Sëriñ Abdou Mbacke moom fi mu teg Ousmane benn la, waaye ñaareel mu ni fii ak 100 ans moom njiit ci wàllum politique mu mel ni Ousmane moom Sénégal du ko amaat fii ak 100 ans, wala boog 100 ans yëpp du ko am. Alaaji Moodu.
Boo gisee gàllankoor bi ñu am nii, ñu baree bare fi mu toll nii, am na ñoo xam ne ni ñu bañ a Ousmane Sonko noonu lañ bañ a Sëñ Tuubaa. Duñ ko feeñal nag, waaye Sonko moom képp koo xam nii moo xam nitu diine nga, loo mën a doon, mën ngaa bañ a ànd ak moom nag bu dee ci politique, waaye nag nangul ko li ko Yàlla defal, xam ni Yàlla defal na ko loo xam ni fii 100 at duut fi am, fii 100 ans ku mel ni Ousmane Sonko duut feeñ ci géew politique Sénégal. Bu 100 ans yi weesoo nag wóoruma, waaye fii 100 at ku mu neex mel ni moom, waaye Yàlla du ko fi jox kenn. Loolu moom maa ko wax fii, ku mu neex na bind.
Sëriñ Abdou Mbacke lañ doon déglu noonu, muy nag kenn koo xam ne ku ne mën ngaa yëkkati sa loxo di wax ni ku maandu la ci wàllum politique, ndax ñëpp la njaboote. Asana nga koy faral di wax lu baree bari. Sëñ Abdou ngay dem këram, wax dëgg Yàlla, fekk fa mboolem ko fi mas a jaar ci politique, mu ni bi sàngam ak sàngam jaar nañu ci barab sàngam, ñu aidé la wala ñu jàppale la ci nangam wala ñu taxaw wala bi nga nekkee ci jafe-jafe sàngam. Defe naa Ousmane yi ki nga xam ni moom itamit kenn la ci ki ñu wax ni taxawu na ko bi mu nekkee ci jafe-jafe. Mu nag wax ni daal Ousmane fa nga jaaroon la jaar. Xam naa sëñ bi est-ce que waru laa fay droit d'auteur, ndax nee na nit ku daal ku ne ci xolam bi daal bañ ko wërta mën a nekk.
Déedéet, bañ ko wërta
Waaw, noo dee dégg see kàddoom yi?
Waaw, am na solo soxna bu Sëriñ Abdou Mbacke Mbacke Balla, ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal sunu borom bàyyil ñu ko fi.
Amiin.
Ndax ku am njariñ la ci réew mi, waaye ku am njariñ la ci diine ji, ku am njariñ la ci gouvernement bu Sénégal bii. Bi mu nekkee parti bu Pastef ba fi mu toll nii. Ndax bi mu nekkee parti bu Pastef la àndoon ak ñoom di leen gunge ba ñu jot ci nguur gi, mu continuer ànd ak ñoom di leen gunge. Xaj na pas-pas bi mu ci amee ak ni mu ciy doxee, jàpp na ni nii su ko continuer fii ak 100 ans, Sénégalais yi duñ leen bàyyi wala liñ bëgg dinañ ko am, ndax dafaa nekk sa biir. Nit nag bu dee def dara am ci ay yenn pos-pos yi, Yàlla di la si gunge neen ni xam nga ban pos-pos nga koy téye ba mu yàgg. Waaw, kon nag moo tax mu wax loolu, te li mu wax it du loo xamante ni luñ mën a dindi la. Ndax fi mu toll nii dafa doon lu nekk. Xam nga tey jii ma taxaw yor ab kaas ni kaas bii lii ndox la. Ñun ñëpp ñu ko gis mënoon ni du ndox. Il faut nga bàyyi ma ak sama ndox.
Waaw, dëgg la.
Waaw, léegi nag man maay xool ba xam ndox mi kañ laa koy wàcc. Mais kenn mënu ko wedd, ndax li mu wax nii fi mu toll nii, li mu wax mooy li xew. La sa suñ kanam nag ay pas-pas a koy gunge ak i ñaan te mi ngi ci.
Wax na ci Erdogan mi nga xam ni daal bokk na ci juróomi wala bokk ñi ŋànk àddina bi, ak fi mu teg réew mi ak fi nga xam ni mooy taxawaay bi mu am ci kanam Ousmane Sonko moom fa.
Waaw, am na solo son bu mooy ku demee ne organe.
Organe.
Erdogan.
Assane yow tamit.
Erdogan.
Erdogan.
Erdogan. Gis naa démb si TikTok bi fu ma puus rek ñu dugal opposition bi yëpp si vidéo hélas bi mu naan am ngeen chance maa nga leen sawee waa opposition bi pour ñu tertu Ousmane. Waaye li mu wax noonu dafa am solo. Xam nga kii président bi maam du ko ndaw.
Waaw.
Te jàmbaar la, liggéeykat la.
Waaw.
Mais dafa am loo xamante ni desoon na si moom pour Afrique xam ko.
Waaw.
Waaw.
Desoon na.
Dafa am lu desoon si moom pour Afrique xam organe moom africain yi.
Muy.
Waaw, la desoon nag dafa indi Ousmane pour compléter ko. Waaw, ndax xam na fan la tollu der bu ñuul.
Moom.
Waaw, fi mu nekk nii der nit ñi yor der bu ñuul yëpp xam nañ moom Erdogan nan la mel si der bu ñuul. Ndax da ngay dégg naa nit der bu ñuul, tubaab yeeg naar yeeg ñaan respecté wuñ borom der bu ñuul ak yooyu. Mais moom fi mu ne nii waaye ñu yor der bu ñuul xam nañ tolluwaayam si der bu ñuul. Te loolu nag su ma nee am grâce à Ousmane Sonko moo tax Sénégalais yi wala africains yi xam kii nan la téyee der bu ñuul ak fan la teg der bu ñuul. Waaw, moo tax daal macha Allah tegut ndaw kooku nag bu ñëwee wàcc fonk der bu ñuul, waaye fonk Ousmane mi nga xamante ni Sénégal gépp ko fonk, Afrique gépp fonk ko, moom mu ñëw fonk ko, yëkkati ko, xamal leen ni kii kuñ war a fonk la, kii kuñ war a warmaal la, waaye kii kuñ war a gunge la. Kon yow mi toog fii nga bëgg a bañ loola, sonn lañ ngay def.
D'accord.
Waaw, sonn rek.
Macha Allah. Sëriñ bi dem nga këram sëñ bi Mbàkke?
Sëñ Mbàkke dem ma këram, dégguma ko. Moom oustaz Mbàkke ñoom ak ñoom ñëpp man dégguma, sama xarit yëpp dégguma si kenn, ñoom al amin.
Allah Assane, pourtant yaatal nga laaj bi de, dama ne la ndax dégg sëñ bi dem nga fa. Seet dama ne ko ndax dem nga kër ga, muy dégg ma leen.
Moom ñëwoon na, oustaz Mbàkke ñëwoon na, moom El Malick dañoo ñëwoon nañ Tuubaa.
Waaw.
Ah, ñëw nañ.
Ñëw nañ.
Moo ma partagé vidéo yi, photo yi.
Xam na lépp. Day ruube rek.
Moom moo partagé photo yi.
Damaa xamul ci ñoom dara.
Non, daa bëgg a wax ne ñëwuñu.
Damaa xamul ci ñoom dara.
El Malick daa ñëwul ci màggal.
Ñoom oustaz Mbàkke daa xamuma ci ñoom dara. Jege gi ñu jege El Malick moom.
Naka jekk ba ñuy toog naan man yow foo dëkk ba kii Jolof.
Man dëkk ma Jolof de.
Foo dëkk?
Touba gi laa dëkk, Sam.
Jolof kon Jolof est-ce que mas naa faa dem?
Xam nga man nag ba léegi man Jolof Jolof laa, xam nga Jolof Jolof.
Assane doo Jolof Jolof.
Créé Jolof Jolof.
Lu ma def Jolof?
Assane doo Jolof Jolof.
Lu ma def Jolof Jolof?
Waaw, dégg nga ko. Te keroog man mi nga xamante ne bi sama waajur Jolof la dëkk, mi ngi ma doon di nga naan ma looy wut ci Jolof.
Ba pare ngeen massacré ma ci plateau bi. Naan ma yow mit Jolof nga dëkk. Assane dëkkoo Jolof?
Dëkkuma Jolof, musuma faa dem sax. Mbàkke Bari Jolof laa yem, sa sëñ Touba laa fa dégg. Mbàkke Bari Jolof gii laa yem.
Mais man Assane, mais lu taxoon nga ne Jolof nga dëkk? Ba pare man xoolal ma ni man dëkkuma Jolof, ñu naan ma si sooy noo mën a toogee.
Mbàkke ma sànkoon rek. Mbàkke ma sànk sànk ma sarxe ma sol ma si mbedd yoo xamante ni am ndox kese la. Mere naa ko trop.
Alaaji, sëñ Abdou Bara, sëñ Abdou Mbacke de dafa confirmer li doomu soxna yu bare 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 di waxantu ci suuf, moom la wax ci kaw. Loo xam ne daal àdduna bi xëy na am nañu ko xamul woon, pour wane moom dafa ñëw wane doole ci dalaloon Ousmane ba pare, wane ne ci kilifa yi gën a mag boo doon lim juróomi sax mën nga ko cee boole. Mu am fu mu teg Sénégal, rawatina Ousmane. Waaye nee na fii ak 100 ans moom Sénégal du amaat kuy politique ku mel ni Ousmane.
Waaw, sëñ Abdou, ñu ngi koy ziar bu wér, di ko ñaanal jàmm. Mu nekk koo xam ni masha Allah ku baax lool sax la. Sénégalais yi soppal ko seen bopp, bëggal ko seen bopp. Ndax taxawaayam ci réew mi, rawatina jamono joo xamante ni bi affiché wu woon jafe woon na. Mu am taxawaay bi nga xamante ni bi moom la taxaw. Ba Assane saa suy wax day wax sëriñu projet bi.
Wallaay wallaay.
Loolu nag dafa taxawoon ca ba taxaw jotee ci jamono joo xamante ni bi taxawu nuyoog Ousmane wala nekk ak moom mën na laa xañ lu baree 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 bari. Loolu moo lay wan ne la yooyu yitteelu ko woon. Li ko yitteeloon rek mooy li mu gis, xam na lii lan la. Pare na saa yi fa la nit ñi di rawantee nga xam lii lan la. Ba noppi nag nga nangu ko. Ak a jafe xam lii lan la, nangu ko. Am na ñu xam lii lan la, noppi bañ koo nangu. Rawatina tolluwaay bi nga xamante ni bi moom la tollu, mu nangu ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko. Xam nga sooy bu li sëñ Abdou wax, wax ju wér la.
Waaw, fii ak 100 ans.
Wax ju wér la. Wallaay doo ko fi gis. Ousmane Sonko lii mu nekk nii moom lii xamut lan la. Bëgg-bëgg sunu borom la.
Xamu.
Waaw, sunu borom a bëgg lii ne. Kan la koy jox? Moo ko def ci moom. Mënoon na ko def ci yow mii. Bëgg-bëgg sunu borom la. Gis nga Yàlla bu lay defar da lay préparer. Xam nga Ousmane Sonko daf ne lux mbóot leen ma.
Waaw.
Sama jaar-jaar. Loolu soo ñu ko ñemee wax ba du nga jàmmaarloog état.
Lu ngeen am lu weesu lii.
Ne samay jaar-jaar man dem leen xool.
Waaw, lu ma am lu wuute lii jël leen.
État xam ni da ngaa jàmbaar moom yaa ngi ñëw. État càmbar la. Gauche droite. Loolu mooy dañu ko yar fa ñu ko yaree mu doxalee na nga xam ni noonu la war a doxalee ba mën a taxaw wax loolu.
Waaw.
Loolu ñu ko ñemee bariwul de.
Dëgg la.
Kon moo tax bi ñu xamee démbam, xam fi mu jaar ba nit ñi adopté loolu, moo tax it bañ ñëwee bëgg a wut beneen yoon, nit ñëpp lànk ne mënta ne. Kii ñun xam nañ ko parce que daf nañ ko gëstu ji, ay nit di def témoignage ñoo xamante bi neexalu leen, amul sax lu mu leen neexalee, di taxaw di wax, ay nit di seede ci moom lu ñu xam.
Waaw.
Li ñu xam ñu koy wax ci moom. Am na ñoo xam ci sax waxoon nañ démb, tey ñu ñëw di changer discours di dal ci kaw Ousmane Sonko. Te sa tam maa ngi yam ci benn vidéo Doudou Coulibaly.
Man.
Men muy wax ci Ousmane Sonko wax ju rafet.
Journaliste.
Waaw, di wax naan ku ñu war a protéger la parce que ku mel nii.
Xanaa loolu yàgg na.
Wax na ko de, def gis naa vidéo bi tey rek dem naa ci.
Loolu xanaa yàgg na Modou.
Tey rek yem naa ci wallaay.
Yàgg na kay.
Vidéo bi dinaa ko indi sax, xam naa dinaa ko indi parce que pour rappeler ko, waaw, incha allah samedi bu soobee Yàlla. Comprendre nga, maanaam muy wax ci Ousmane Sonko, maanaam te xam nga tey gis nga ko ni muy waxee. Gis nga ko tey fi mu ne.
Waaw, dëgg dëgg la.
Et pourtant Donc loolu mooy loo xamante ni bii tey ñoom bi ñuy wax tey ñu ko sax dañuy wax jóg leen dem waxi defi témoignage, maanaam dañoo jóg rek ngir dem def ci, xamuñu lu leen yëkkati, xamuñu lu leen wax loo.
ba méngale koog ay baat yoo xam ne.
Yaa ngi dégg?
Maanaam wax ji nii ñu nekkee.
Waaw, liñ doon wax booba.
Waaw.
Il faut ñu def ko. Parce que dafa jotoon pour ñu taxaw wax
ko. Waaw.
Yàlla jagleel ko ay nit ñoo xamante ni dañuy wax dëgg gi ñu xam ci moom te joxu leen un franc. Am na ñoo xamante ni bii tey Mën nañoo nekk ci yenn posture yi di la wax ne la waxal ma lii. Waxloo wut kenn. Yaa ngi dégg? Musuñu ñu ngi nii tey di toog di wax. Kan la ci Ousmane Sonko mos a wax ne ko waxal ma lii?
Ousmane.
Waxuloo wut kenn.
Déedéet.
Mais da nga xam ne lii mooy dëgg nga di ko wax.
Déedéet.
Comprendre loolu parcours jaar-jaar la boo xamante ni bii bu extraordinaire la. Yàlla tamit bu la bëggee yëkkati da lay boole ku soxor ku mel neen ni jox ko doole jëpp nattu la.
Pour wane la.
Sëñ tubaab bi.
Waaw, tubaab bi amoon force yëpp.
Bu toon ak Tubaab bi force bi mu yoroon nag lépp nga xam ne amul kenn ku ko mën a téye fii ci réew mi. Bëgg-bëggam lu ko neex lay def. Yàlla da koo tàggatal tubaab bi ci soxoru tubaab bi yépp ngir ñu mën a am bés bii tey.
Wax nga dëgg.
Wan leen ni kii ngeen yóbbu mun leen ci moom dara.
Waaw, bu tubaab bi ñëwoon nooy ci kanamam lii du am. Waaw.
Tubaab bi.
Waaw.
Kii it xool ko troisième ñan la jaar jàmmaar lool. Kan la, kan moo fi nekkoon?
Macky Sall.
Macky Sall mës ngaa gis président bu mel ni moom ci sunu dundu bi ñu nekkee Sénégal ba nëgën Bu mel ni Macky Sall, mais ñu am Macky.
Déedéet. Réew mi. Déedéet. Waaw, mosuñu am président boo xam ne day xool ku muy gàllankoor ak ku muy gàllankoor.
Yaa ngi dégg. Muy gàllankoor lu ko neex. Di def lu ko neex daal ne kii du egsi. Ñun ñii ñëpp dañ ñëwoon dañoo na dof, mais gars yi duñ yegsi nu ñuy yegsi. Am na ñoo xam ne dañ ne ñii ay ignorant lañ, ñii ci daara ja lañ jógee, xamuñu dara ci politique, ñii ay comédien lañ, dara xamuñu ko ci politique, ñuy wax naan dañuy analyser, mais waa ji boo xoolee niñ ko jiiñ ak yëpp mënta yegsi. Fekk ñun li ñuy wax dañoo gis li ci penc bi, xam ne lii kenn mënu ci dara.
Waaw, yaa ngi fàttali ki ma leen doon nettali, ki ñëwoon daal ni no affaire nii lay demee, dem nañ ba teg ko.
Wax nañ lépp.
Diw moo fas yéene gagné Ousmane Sonko dina génn félicité ko.
jox nañ ko sax.
Parce que
Jox nañ ko sax seen sëriñu tariyaax ne leen yëf yi nii lay demee.
Waaw.
Ñuy dem na mel ni kuy analyser nag.
Waaw.
Naan lii mooy am lii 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 te dara amu ci. Tey rek romb naa benn vidéo boo xam ne dañoo dajale ñoo ñëpp doon wax loolu, naan lii du am, lii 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 mooy am, lii mooy kii. Envahir plateau yi.
Kon
ñëpp xoolal boo balaa ngay xam ne ñoo bokkoon même communication bu ñu leen jox, même chose li ñu doon wax ñoo ko Jomaay mënta bokk nii wag naag nale raison yi ñu doon teg ñoom ñëpp ñoo ko bokkale di ko wax.
Waaw.
Maanaam mu wóor na ni plan de com la bu ñu jëloon jox leen.
Waay.
Loolu lépp ñu résister ko. Ousmane wanewaat beneen phase, maanaam daf Macky daf ko permettre mu wanewaat beneen jéego. Muy ban jéego? Muy dem bañ ne la lépp a ngi nii, léegi pare nañ pour yow nga bokk, nga dem jëli ji yëf yi, nga ne am naa candidat. Loolu beneen yéeg escalier la, du wàcc de, mais yéeg la. Mais ñi xamut nga xam ne saayirement la ñuy gis ñooy jàpp ni Jomaay nan la Sonko di nangoo loolu mënta nekk, Jomaay di nekk ci kawam, fekk ne Sonko jéego bi muy teg ci saayir si kii mooy nekk ci kaw. Loolu mooy lii am, waaye nit ñi danañ xam ni kii kat moo ne ci kaw lépp. Li mu nekk nag la kenn mënta, parce que loolu lu Yàlla di joxe la. Yàlla lay jël teg la fi nga xamante ni fii fa la la teg.
Waaw.
Comprendre nga? Loolu nag ñoom sëñ Abdou yi dañ koy gis.
Dañ koy gis, ah d'accord, maanaam dañuy dem gis.
Xam nañ ni lu mel nii yombatut mu am. Yombatut nit am jaar-jaar bi mu yombatul.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc lii dafa nekk loo xamante ni bii sooy bu lu extraordinaire la.
Dëgg la.
Donc nag lii mu gis, man damay jàpp ni képp ku xamante ni sunu borom may na la tuuti ci mbiru kii, da nga koy gis. Looloo waral tertu bi ko Erdogan tertu.
Macha Allah. Tey ñu ñaan fay
Parce que gis na ko. Comprendre? Xam na ni kii li mu amee boo ko teralee Yàlla teral na ko, boo ko terul Yàlla teral na ko.
Macha Allah.
Teraanga gi ko Erdogan jox nag moo tax Assane di la wax sànq daal la, moo tax it Afrique geek ñëpp gis nga. Maanaam adduna ñoo am mbégte ci Erdogan. Moo tax ma ne ñi ngi ñaan président Diomaye mu invité fi Erdogan ba ñu fay ko.
ci réew mi Macha Allah.
Li nga xam ni teraanga la goo xam ne defal na ko Sénégal, dina gis lu mu musta gis.
Dëgg la.
Wax naa la ko démb. Ne la ñii gars yi li leen may sens, wallaay bu fekkoon ne dañ ne màggali wuñ.
Dana métti ci ñoom.
Buñ ñëwoon màggali wuñ Assane, Sonko jóge Turquie di ñëw, dana mel ni Sénégal ba mu gañee coupe du monde. Bu boobaa nag fa la ñuy jaay politiciens yi yëpp lem seen tark.
D'accord.
Bàyyi.
Waaw.
Macha Allah.